Pour jéem a contrecarrer topp ka wala jéem koo toppandoo daal. Xam nga ñun ñooy nu mu tuddati, ñun ñooy roi ci wàll wi. Donc ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Ñëw ci suñu cas bu njëkk bi ñuy njëkk a waxtaane.
Demal.
Dañuy dem ba Ngaabu ci dëkk bi nga xam ne moom mooy kii bi, mooy dëkku sëñ Modou Lo Ngaabu mu mag. Dafa am sëñ Modou Lo Ngaabu mu mag.
Il faut nit ñi xam loolu.
Waaw, am koo xam ne junior la. Sëñ Modou Lo Ngaabu mu mag mooy ki géré Safinatul Amaan. Kooku la ñuy woowee sëñ Modou Lo Ngaabu mu mag. Keneen ki mooy sëriñ Modou Lo Ngaabu junior. Sëñ Modou Lo Ngaabu junior moom la cas bi concerné. Mu ngi noonu, image am mooy kii nii. Kii la ñu gis jamono jii ñu ngi partagé ay audio ci moom ak yenn vidéo yoo xam ne yu xaw a kii la, yu xaw a zahire la. Mais ñun, comme li ñuy faral di wax, suñu toogaay fii, bu ñu fi toogee du ñu yàq. Lépp luy defar dañ ciy taxaw. Waaye itam lépp lu ñu gis ne bu ñu ko laalee rek mu am lu mu def ci société bi, ñun dañuy teel a artu loolu. Cas bi, Ndeye Gueye, dama gis ñoo xam ne ñu ngi ciy profité di commencé indi ay yëfi tarixa. Dangay gis ci yenn commentaire yi ñu naan jërëjëf bi ma nekkee taalibe Baye Niass, ñu naan jërëjëf bi ma nekkee taalibe diw. Alors que lii ci mu concerné, peut-être moom la concerné. Te itam bu ñu fàttali ko ne nit kii ñuy wax nii jubbanti na ay doomi aadama yu bari, tabax na ay daara yu bari di ci gérer ay ndongo yoo xam ne ñu ngi fay jàng alxuraan. Am na ñoo xam ne dañ daan tox di naan sàngara, moo leen ci génne. Bari na. Am ñoo xam ne moo leen tuubal, dugal leen ci diine. Donc nag su demee bay am mel nii am, est-ce que yoon la ay taalibeem di ko wilipande comme nii ba nit ñëpp di ci jot, Ndeye Gueye?
Waaw Alioune, cas bi premier jour bi ma ko njëkkee gis, man jot naa ci un mois avant. Weer avant.
Waaw.
Jot naa ci weer laa la wax.
Weer avant yëf yi di xew.
Waaw, man jot naa ci.
D'accord.
Mais dafa nekk loo xamante ni dafa sensible. Sëriñ Tuubaa dama koy waxee chaque jour, fowul folowul. Dama nit ñi déglu nag. Fowul folowul. Sëriñ Tuubaa ay mbiram àndul ak daray caaxaan. Barke Seydina Muhammad. Sëriñ Tuubaa ay mbiram àndul dara dara ak caaxaan. Waa ñun suñu réew mi ñu nekk tey, bu ñu demee tey ba ñu yàq suñu kilifa yi, kon ñun fan lañ jëm? Ana sutura?
Day na waar.
Ana sutura? Kii tey nan lay xoolee njabootam? Kii tey nan lay xoolee ay soxnaam? Ban réew la ñu nekk tey? Réew moo xamante ne amul sutura, nit ñi suturaalante wuñu.
Ñoom daal lu bon rek la ñuy gëstu génne ko, mais lu baax duñ ko wax.
Gis nga Alioune, jour bi ñu ma ko joxee, yóbbu ko topp kaa lañ ma wax.
Est-ce que
Man dañ maa yar. Sama réppi réppi gi ak sama ràggi ràggi gi nga may gis nii ci télé bii la yem, ndax dañ maa yar. Man je suis bien éduquée. Sama yaay ak sama papa dañ maa yar fiñ ma war a yare. Du ma ni te mu dégg tëll rek ni damm na. Balaa may wax ci nit dara dinaa ko xam. Mais surtout kilifa, nañ leen wormaal suñu kilifa yi. Alioune, man li ma yor ci ay cas, ci ay nit yu ñu yàq rek laa la wax. Alioune, mënuma ko expliquer.
Mais loolu la ban jubluwaay la ci?
Mais nit ñi ñoo bon, foofu lañ toll léegi. Nit ñi ñoo soxor, ñoo bon, kenn yéenewul kenn jàmm. Waaye seytaane tamit day ñëwee nu ne.
Waaw, seytaane mën na lu ne.
Waaye man ñi ko wili pande ñooñu laa meree.
Pourtant ci ay propre taalibeem ñoo def jëf ji.
Ok, loolu rafetul. Kenn rafetluwu ko. Seytaane fu ne lay dugg. Seytaane dina xiirtal nit ci mu tëddee jabaru jàmbur. Seytaane dina xiirtal nit pour mu tëddeeg rakkam. Seytaane dina xiirtal nit pour mu tëddeeg yaayam. Seytaane nu nekk lay ñëwee, mais yàlla nañ yàlla musal ci seytaane. Mais ñun ana sutura kon?
Amatul de.
Ana sutura? Kii nan lay xoolee njabootam? Kii nan lay xoolee ay taalibeem yi ko dese? Nan nañ delloo si waat xel yi. Àdduna bépp a ngi taw, fépp a ngi taw, fépp a ngi taw. Tuubaa dafa taw ban mooy Ba kenn comprendre.
Ba mu des Ndakaaru Njaay.
Ba mu des Ndakaaru Njaay.
Démb ni mu xiine woon maanaam dana taw.
Tey tamit daa xiinaat. Parce que xam lu tax méchanceté bi fi nekk, soxor gi fi nekk, ak iñaan gi fi nekk, ak di woote ni maa la bëgg te fekk bëgguñu la, ak di woote ni yaay sama xarit te fekk duñ sa xarit, ak di woote ni ñoo la gën te fekk ñoo la gëm te fekk gëmuñu la, di la woon ni lu ñu xam la ñuy wax ak yow fekk nekkul ci ñoom, dara du ci dëgg. Sénégal lu sénégalais moo nañ ma baal ci kàddu yi ci ñenn ñi ci sénégalais, lu bon rek, lu yàq nit rek la ñuy xool.
Mais duñ xool lu baax mukk.
Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Kii lim def ci lu baax kenn wane wu ko.
Kenn wanewu ko. Tey mu demee nii rek, kenn ku nekk di live, kenn ku nekk di wax.
Ubbi say rajo di kii, c'est grave quand même.
Fii tarixa yi ñëpp a yem, ñëpp benn lañ, kenn mënu leen a xar ñaar.
Mukk.
Waaye dama ni Serigne Touba fowul foluwul.
Jegewu ko sax.
Barki borom Touba, fowul foluwul.
Jegewul sax fa ñuy fooye.
Ñun fal ñun billaay suñu yomal xiyaam dina metti.
Bu ci Yàlla
Billaay suñu yomal xiyaam Alioune dana metti.
bu ci Yàlla jàppul.
Buñ Yàlla dimbaliwul tuuti te Yàlla sax duñu parce que ñun daf ñuy mere, ñun moom, ñun sénégalais yi, ñun moom daf ñuy mere, moom daf ñuy mere. Dafa am yenn yoo xamante ne bu amee bu ñu profité rek di ci dugal suñu sëriñ bu mag bi, déedéet, buñ ko ci dugal, parce que moom yoonam nekku ci.
Way ñu fàttali ne moom yoonam nekk.
Ma waxaat leen ko encore une fois, fowul foluwul, buñ ko ci dugal.
En tout cas yoon
Sëñ Mountakha kenn mësu ko dégg ci dara mu wax te warul wax, du ci dugg sax.
du ci dugg sax, amul jot boobu.
Xoolal sëñ Mountakha ni mel, boo xoolee sëñ Mountakha ni mel rek xam ne Sëriñ Touba moo fees del ci sëñ Mountakha. Barki Cheikhul Khadim, nga ne ko jàkk rek xam ne sëñ Mountakha Sëriñ Touba ci fees del.
Ba buy wax sax da ngay yëg ni muy bëree ndax taalibe gu fees dell ci moom.
Billaahi wallaahi wal kitaabi, barke borom Touba. Kon nañ bàyyi seen man je suis désolé quoi. Aujourd'hui je suis tellement fâché avec certaines personnes. Je suis tellement fâché, vraiment vraiment. Putain.
En tout cas lu doy waar la. Li ma mën a wax mooy sëriñ bii nii di sëriñ Mouhamed Lo Ngabou, comme ni ma ko waxee, yor na ay daara, tabax na ay daara, jubbanti na ay doomi aadama, fekk na fi ñoo xam ne daawuñu laal alxuraan, daawuñu laal xasiida, daawuñu laal dara ci lu Yàlla digle, mais moom mu xiirtal leen ci ba tey jii ñu ngi xiirtal ay yeneeni doomi aadama ci lu baax. Donc nag nit nag su defee lii, waaye nga la nag bu leneen ñëwaatee muy benn yoon nga war koo mën a sang sutura, ñu xool nu mu ko rafetale. Ndax moom ci boppam ci vidéo yi ñuy seetaan nee na mu ngi tuubal Yàlla, di tuubal yenent bi, di tuubal sëriñ bi, te di wax ni bunt bi rek la seytaane dese woon ci moom te jàll na ca, tëj na bunt bi te dootul amati. Te nii mu ci jaare nii ak nii mu fasee nii firndeel na ni dootul am. Kon nag nañu xam ne àdduna dara du fi jeex, du fi yàgg, day jeex. Donc nag am na lu bare bare loo xam ne matul ñu ciy profité. Am na yoo xam ne c'est personnel. Sëñ Tuubaa yoonam bi kenn mënu koo yàq, mun leen a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba mu daan mukk ci àdduna. Lim liggéeyal Yàlla, ni ko sëñ Muntaxaa di waxee, fa mu toll woon ci boroomam amul kenn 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 ku fa toll. Te moom nee na wax na ko ba noppi te du ci yàq dara. Te wax na dëgg, kenn ku ci nekk ak sa tolluwaay ci sa borom, nañu gën a seetaat bu baax ni ñuy waxee. Des fois am na yoo xam buñ ci profité pour dugal yenn yàq yi quoi,
Man de ku ma jàkkaar loolu nga wax loolu, man ma jaay la sama bakkan, man moom.
jaru ko sax de.
Billaay wallaay tallaay, ku ma jàkkaar loolu nga wax yenn wax yi jëmale ko ci bépp kilifa diine, muy laayeen bi, muy murit bi, muy tijaan bi, muy cana bi, ku mu mën, muy ñaseen bi, ma taxaw nga wax ci kilifa diine boo warul wax lu ma ñu jaayante ay bakkan, bañu ma ci dara man.
En tout cas war nañ
Parce que nag du ñu jëf li ñu jëf ba yegg si fii, dimbali ñu nag ci lu bari.
ñu koy
Parce que boo xoolee àdduna yi fu nekk am na safaan, fu nekk fii am na ay guerre, fii am na ay rayante, mais Sénégal ba léegi déggoo fi guerre ndax mag ñu baax ñi fi tëdd. Ah.
Ñooñu téye te ñooñu aar. En tout cas rafetlu ñu yenn kii yi, yenn pratiques yi fii ci Sénégal. Jimbori, yëg nga kaa bi, gis nga ni mu demee boobu ba léegi. Ñu ngi partagé ay vidéo jëmm jooju, ay audio am ak yu mel noonu. Naka nga koy jàngatee?
Man Aliou, sëñ Modou Lo Ngabou Junior.
Waaw, junior mat nay wax.
Sëñ Modou Lo, xam nga la moo ma jaaxal ci affaire bi.
Waaw.
Sëñ Modou Lo, jigéen yi mu seqal, ñooñu anañu du noonu?
Waaw, d'accord.
Ana seen jëkkër? Anañu? Ana ñooñu?
Ñooñu génn ñu wax, ñeneen ñoo génn di wax. Ñëw ma fii nag pour défendre sëriñ bi. Du dëgg.
Déedéet, défendre wuñ kenn.
Mais sëñ Modou Lo Ngabou Junior bu fekkee dafa tooñ tamit dañ ko toññar bi. Te mun naa laa wax lu tax ñu toññar bi ko.
Lu tax?
Te ba pare dañ ko tooñ jëmmam ji, tooñaat beneen jëmm encore. Xam nga mooy lan? Fi ñu ko dëj noonu wër ko, woo ko mel ni dañuy waxtaan di ko enregistré te yëgu ko.
Te yëgu ko.
War nañ ko déjà. Ñooñu noonu yaa ngi dégg, nañ bind seen tur ñoom.
Porte leen plainte.
Xam nga borom yoon wi muy Serigne Touba. Yii ñuy wax nii sax su nit dee wax dendale Serigne Touba, yow boo tuddee Serigne Touba wala sa xol jóg dese ngaa xam kan mooy Serigne Touba.
Wallaay.
Du dëgg, parce que Serigne Touba yoonam newul ci lii. Yaa ngi dégg? Mais dama lay wax ne la dafa ne maa ngi tuubal Yàlla. Keroog ba Serigne Touba jekkoo ay noonam, jekkaliwu leen, daf leen a jéggal. Du noonu? Jéggal boobu moo waral tey affaire bi ñëw ba tey ku ne di ci mën a tibb. Ku sant Mbàkke, ku santul Mbàkke yépp di ci mën a tibb. Du noonu? Mais dama ne yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Nooyin, Yàlla dafa ne ko génnal nga woote. Bi muy woote ndekete génn jëlul sirru dugal ko ci gémmiñ gi. 45 at la woote, amul benn nit, 30 personnes mënu ko am. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla dafa ne ko sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa ne ko génnal nga woote.
Sallallahu.
Ndekete bi muy ne ko génnal nga woote, dafa jël sirru dugal ci gémmiñ gi. Sirru boobu moo topp suñu mag ñi ba dem ba bu suñu mag ñi biñ fi nekkee, képp ku jóg nduroog ñoom moo waroon ñuy seexal ay nit pour liggéey bi gaaw.
D'accord.
Seexal ay nit pour liggéey bi gaaw. Ñoom Serigne Touba, ñoom ñëpp ñi fi nekkoon mag ñi. Serigne Touba ci boppam comprend ngi ni mu la wax. Lii nag dafa am beneen jàngat aussi bu ma ci bëgg a jàngat. Dem xam nga tey Serigne Mountakha su jógoon ñag yoon wi, am ñu jóg di wax, mais mun na ñag yoon wi, mun na ñag yoon wi.
Effectivement. Bu baax.
Xaw nga xaw ma lu ma lay wax wala xamoo ko.
Bu baax, xam naa ko.
Mun na ñag yoon wi parce que am na xalifa généraux yi fi nekkoon dañ daan ñag yoon wi, mais nit ñëwoon ak nit ñi bokkut. Lu dëgg dafa bàyyi rek, dafa ni Serigne Touba moom maami ñëpp la. Yaa ngi dégg, maami ñëpp la. Mais tey su fekkante ne Serigne Touba moo nekk ko xam ne fépp fu mu foo xam ne nii dañ fa bàyyi donoom, yaa ngi dégg, boo fay jokk ji tey def li ngay def tamit dina la gën a dimbali. Lu dëgg, dama ko wax rek, seetlu bi ma def laay wax. Tey su fekkante ne dangaa toog sa ruq ngay def li ngay def, laajoon na nga jokk ji pour kooka di fa ñëw temps en temps, bu ko defee mën na laa ñagal lu bari ci saytaane. Du dëgg, du noonu. Mais sëñ Modou Lo Ngabou foofu mu nekk ci Ngabou, kenn du wax ni nit na dem seq ak jabari jàmbur.
Déedéet.
Mais gis nga liñ ko def noonu, defa ni ñun dañ ko def, wante sak coow ak buzz am na ñu xam ni dañuy profité ci dara, bu ëllëgee ñoom lañ naan sama maam moo toroxaloon maam diw. Loolu dong lañ ciy jëlee. Mais loolu ñu doon def noonu, Serigne Touba new ci.
Bokk ci de.
Waaw, gis nga tey dama lay laaj lan mooy murit, luy murit xam nga ko. Ñu ngeen di wax nii ñooñu duñu ay murit de. Ba pare suñ dee wax Serigne Touba am na ko xam ni Yàlla nee na Yàlla dimbale na ma ba ma doonul lii ba ma doonul laa, yéen sax da ngeen di tooñ Serigne Touba. Xam nga luy murit, xam nga ko, xam nga sartu murit.
Mooy lan? Mooy lan? Mooy
Serigne Touba dafa ne bul fayu.
Bokk na ci.
Mu kon buñ ko it bu ñooñu bu ñu doxaloon li sëñ Touba wax, sëñ Modou Lo Ngabou doo ci jot yow, doo ci jot.
Déedéet.
Sartu murit mooy bul fayu. Léegi xanaa loolu wow na, yaa ngi dégg.
Am na fu ñu waxee.
Mais yow su fekkante ne dangaa attaqué, xam nga tey ñun laaj na comme ça nii, dama ñaan ngir Yàlla ñi nga xam ne dañuy def émission, su ñuy waxati ci murit wala ñuy wax ci tijaan ñu maîtriser ko.
Waaw.
Xam nga lu tax? Damay bañ yoon wi ku jot rek nga wax ci. Non non, lu dëgg. Serigne Touba dafa ne bul fayu. Bu fekkee yaa ngi fayantoo, loolu sa affaire bopp la, mais nekkatul affaire Serigne Touba. Du dëgg. Loolu ñuy def ak ña ko doon def ak di enregistrer kaka def, ñoom la concerné Aliou, mais concerné wul Serigne Touba. Yoonu Serigne Touba wi ay dagg kook ñàkk koo dagg, nga gëm ko ñàkk koo gëm, yoon wi du dañ. Parce que boo bëggee mun naa la jox benn tegtal. Serigne Touba amoon na buur yu mu jamonoonteel.
Waaye kenn déggu leen.
Ana buur yi?
Bu ma la joxoon 42 milliards doo ma wan seen bàmmeel.
Dama koo xam.
Yaa ngi dégg? Ma ni ana bàmmeelu Sëriñ Tuubaa bi?
Ma nga fee ñuy defar ba mu jekk.
Xoola, kon nañuy méngale lu méngoo quoi. Yaa ngi dégg? Mais dama ne ñun ñoo njëkk a toroxal suñu bopp. Gis nga bërki dem li ñu doon def sëñ bi noonu. Noonu lislaam yi ñi ngi bàkku.
Wallaay.
Gis nga ñooñu ko doon def tey. Aliou, maa la wax ni jëlal seen numéro nga bind seen tur ba ren di déwén.
Ba xam fu ñuy mujj.
Waaw. Gis nga maa ngi jéggalu bi ba pare dañoo tooñ sëñ bi. Sëñ bi ma wax la lu tax ñu tooñ ko. Man waxuma sëñ ba la mu def de, défendre ma sëñ bi. Jëmbe sëñ bi, soxna sëñ bi tooñ nga ko, tooñ nga doomu sëñ bi, tooñ nga mbokki sëñ bi.
Effectivement.
Ñoom dañoo tooñ ñor bi. Aliou, lépp looy def ngir Yàlla da nga ko war a xam. Du dëgg. Léegi nag jigéen ñi, gis nga benn bis ba benn jigéen ñëwee publier nit ne moo ma tëddee, mu indi xeex bu metti. Su ma mënoon delloo si vidéo bi dama ne leen yee nañ fitna boo xam ne duñu xam fu muy yem.
Way.
Loolu moo tax jigéen bu ñëwati ci yow li muy njëkk a xool mooy nu mu la toroxalee, bu dee bu ñu yaru. Yaa ngi dégg? Da bu fekkoon ne dañ ne ko dañ ni kenn ku ci nekk koo mas a wax ne ko dama lay def lu bon mu bañ ñu publier ko, defe naa kenn du des. Te nit ku nekk Aliou am nga sa ayib boo xam ne boo sañoon nga deeyaale ko du weeru.
Déedéet. Moom la sëñ Mara wax, sëñ Mara Niass nee na am na ay vidéo yoo xam ne kuñ ko génne loon nga yàqu.
Waaw, mais dama comme sëñ bi ni mu toogee noonu ba pare ak lenn am na ci moom de, kanamam googu noonu ak ni mu toogee ak affaire yooyu, ah. Saa bu toogee tey boo ko fekkoon mu toog fan nga koy sédde?
Kay boo bu baax sax kay.
Ak jullit nga koy jox. Foo ko fekkoon mu toog te xamoo ko, ak jullit nga koy jox.
Waaw.
Léegi ay moroomu jullitam ni moom ñoo ko doon toroxal. Sëriñ Tuubaa wootewu fi lii, wootewu fi laa. Xam nga lan la wax? Xaadimu rasuul la wax. Yaa ngi dégg? Liggéeykatu rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom wax na li muy wax, dem na. Def na li muy def, nekk na fekk tubaab yi ba dem. Defanteeg ñoom li mu doon imposé, mu imposé ko ba dem. Yooyu ñuy tudd, ñu tudd ko tañ bàyyi Sëriñ Tuubaa tout tranquille.
Mu nekk ci nekk ci kéew.
Lu dëgg. Waaw, ay Tuubaa yi gis nga nga dem Touba, xoola bu màggal jotoon kenn demul Touba, salaatu faatihi di nga dégg Touba.
Daa day fees dell ma ne
Yaa ngi dégg? Kon yi ñuy def nii yu bari gaa yi ak Serigne Touba bokkul sax.
bu baax. Nañ noppalu rek.
Parce que gis nga Serigne Touba am na ku ñu njëkk a yóbbu fii mu ne man kuy war a dem du man, ki war a dem bu ñëwee feek muy julli doo leen ko mënal dara. Ku julli ba dem ba géej di fa julli fii yépp koo fi yóbbu woon si tefesu ndox gi danaa dootul julli ba keroog muy ñëw.
Da koy leb
Kon gaa yi yi ñuy wax nii amul sens. Yaa ngi dégg? Sëñ Modou Lo Ngaabu tamit jullit la, juum na. Parce que siiwam dayoom moo toll noonu. Kenn ku nekk na sa dayo toll noonu la sa njuumte di toll. Man mii su ma juumoon sama ni sama dayo toll la sama njuumte di toll.
Mais ñëppay juum fii sax.
Yaa ngi dégg?
Àdduna ñëppay juum.
Tout le monde ñëppay juum.
Ok, non, ko ko enregistré, ko ko publier, ko ko publier.
Sëriñ bi nit kese la. Jimbori dëgg la, d'accord naa.
Xoola sëñ bi dafa talul pour dem yóbbu leen ci yoon, mais ñooñu dañ ko tooñ parce que sequ la ñoom dara.
Waaw kay, sëñ bi nit kese la.
Waaw.
Nit kese la te nit day juum.
Effectivement.
Nit kese la te nit day juum. Nit ku dul juum amul. Su fekkoon ni tey jii tey Sénégal tey dañu génnal ñëpp seeni ayib, dëkk bi toj.
Du baax de, du baax de.
Barke Cheikhul Khadim. Muy man, muy keneen ak keneen, muy keneen ak keneen ak keneen keneen. Tey bu ñu leen génneloon seeni ayib tey, billahi wallahi àdduna tas.
Moom daa feeñ. Moom dafa feeñ.
Mais dañu moom dafa feeñ rek, mais dañoo war a am sutura Jimbori.
Du baax de.
Moom dafa feeñ le.
Jimbori, nit ci àdduna boo dematee ba amoo sutura, barke Cheikhul Khadim, man tey xaw ma ndax am na ñoo xamante ni tey am na luñ ma dencal.
Te daf leen wax wax bu rëy sax. Yow da nga ko toppoon te Yàlla rek tax.
Comprendre nga?
Yàlla mi ngi fi.
Yàlla du jeex.
Wala ñoom sëñ bi lañ doon topp.
Yàlla du jeex.
Dama ni ñoom du Yàllaa taxoon ñu topp ko.
Waaw.
Wala boog waxal.
Yàlla du jeex. Waaw, moom lañ waxoon.
Waa léegi ñoom to ndekete ñoom nekkee wuñ fa woon Yàlla, sëñ bi lañ fa nekk.
Sëñ bi lañ nekkaloon daal.
Waaw.
Moom lañ doon gis.
Gis nga nit ki koy mën a topp da ngay jiital Yàlla ci moom, jàppe ni nit la ba pare. Du dëgg. Yaa ngi dégg? Mais yow boo ñëwee jàppe ko leneen ba pare, ñi ko doon def donte sëñ bi def na dafa amaale ay coups yu coup monté yu ñu dugal ci biir. Yaa ngi dégg? Parce que am na ku ci xam ni man bëgguma nekk fii di traiter ay affaire parce que ba tey ñunu neen la quoi. L'islam la ñuy def nii. Bu ëllëgee xam nga lii dañ ko jàppee lu ndaw. Ay ca ba ci kanam.
Dana am ay conséquences yu
Gis nga li ñu amoon ni yu ndaw ndawaan
Lii moo tax lii moo tax lii moo tax koo seeti dem këram bëgg ko jël vidéo day bañ.
Non, Appel rek am ñoom boo leen wooy appel duñ bañ a duñ nangoo décrocher.
Day bañ. Duñ nangoo décrocher parce que réew mi kenn xam ñun sénégalais yi ñun dañuy utiliser réseaux sociaux te ñun xamuñu luy réseaux sociaux. Parce que ñun réseaux sociaux yi ñu door ñun pour ñun yàq nit rek la. Pourtant ak am yu baax yu ñu war a ñuy def katu lu baax yu ñu war a génne ci réew mi. Ak ñuy liggéey lu baax ñu war leen a génne ci réew mi, mais lu ñaaw rek la ñuy xool di ko génne.
Yu bari sax.
Gis nga
Ñu xool lu ñaaw donc nit ku ci nekk lu ñaawam dañuy gëstu.
gis nga Aliou, ba jigéen boobu ma lay wax ni càpp.
Waaw.
Billaahi si laa woon nit ne ko gis nga ñii bu ñu xamoon li ma xam, jigéen bi ak donte bu fekkoon sax dañ ko tooñ nañ jéem a song lii arrêté ko. Mu ne waaw, ma ne ko dinañ demaat ba ci kanam léegi ñépp koy gis. Sabine lañ koy sabine.
Jimboori man kon Jimbori, est-ce que yow moment bi ma ko jotee, yow moment boobu nga ko jot?
Déedéet, dafa xam nga tey jii xam nga ki may wax mooy Adji Sarr bi muy publier affaire boobu. Vidéo bu yàgg laa defoon.
Ah ok.
Ma ne leen lii de ñuy def nii, ñu ne waaw, ma ne xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg, ñu ne waaw, ma ne leen ci kanam tuuti dana yàq miim réew. Man defoon naa vidéo bi yàgg na. Yaa ngi dégg? Ba pare xoola da cee boole tuumaal nit, boolewaat, xoola dolliwaat.
Yàq na bari.
Xam nga ban la ci dolliwaat? Di enregistré waat, di ci dolli.
Di enregistré ñeneen.
Di ci dolli. Xam nga moom dafa ñëw rek indil ñu musiba mu rëy, fexe ba suñu jigéen ñi mu imposer leen loolu. Adji Sarr, yaa ngi dégg, dolli ci waat, di enregistré waat nit ñi, di wanewaat beneen yoon ci statut boobu. Jëmm jooju dafa jàngale lu xam ne nii jigéen ñi léegi koo ci waxal rek mooy loolu. Ba pare ñi ko doon dimbale dañoo defe ne woon dañuy dimbale, fekk yaa ngi yàq ca kanam. Gis nga am na loo xam ne bu ko Jimbori jooyee ñun ñëpp nañ songu Jimbori loola wàcc. Mais gis nga buñ ko sax-saxalee da ngay tabax loo xam ne mooy loolu. Gis nga lii yàgg naa xew, mais ana sutura laa lay laaj Aliou,
Ma de Yàlla dimbali.
Dem na, raaf na, dem na.
ana sutura? Waxal ba pare yow xoola nu mu toogee noonu wër ñooñu, jotewul ak ñooñu, jotewul ak seen jabar, jotewu leen ak seen dara, mais dañ ko nax.
Te ki doon filmé mu ngi woon ci ginnaaw nit ñi, ah day jékki-jékki zoom ko, comprendre nga.
Waaw.
Ba pare di aalu mel ni di aalu mel ni moom daf ci apporter dara te apporter wul ci dara.
Sa micro bi ndey
Xoola bindal seen tur, bu doon Yàlla moo tax ñuy def ba mu ne maa ngi jéggalu ci lay jeex.
ñu sut.
Xoola bi mu ne maa ngi jéggalu di tuub, di tuub si sama jëmm ji, tuubal sëñ bi, booba lay yàq.
Wallaay wax leen sutura amatul de.
Xoola Firawna, est-ce que xam nga lu tax ñuy nas kurus 100? Xam nga ko?
Non, non.
Firawna, Musaa daf ko dugal baaru kansom, labal ko ci géej gi, mu baalu Yàlla quatre-vingt, mu baalu Musaa 99 000 baal ba 99 baat, baal ma, baal ma, baal ma. Yàlla dafa intervenir ni Firawna munoon na fi bàyyi Musaa ñaan ma man tey laay gëj a may nit lu ko neex si moroomu nitam. Yàlla moo te Firawna li mu def sëñ bi defu ko. Waxal xoola moo tax ñu ne téeméeru 99 saay-saay bële segam mi ngi doon marqué Yàlla, ñun nañ nas 100 moo fi indi kurus ñu nas ko 100.
Li mu wax ngir mu marqué Yàlla.
Waaw, pour ñu marqué ko, lii moo ko fi indi.
Très bien. En tout cas en tout cas am na ñuy wax ne Serigne Modou Lo Mbacké, non santul Mbacké.
Yaa ngi dégg? Waaw,
Am na ñoo xam ne c'est des détracteurs, ay tooñkat lañu. Bu leen bàyyi leen ci yooyu détail ngeen dugg. Serigne Modou Lo la tudd, Cheikh Mouhamed Abdourahmane Lo mooy turam dëggantaan. Ñu naan ko sëñ Modou Lo Ngabou Junior. Nay leer, Lo la sant, donc santul Mbàkke encore une fois. Ak lu mën a xewit, sëñ Tuubaa moom waxoon na sant ak yooyu yëpp boolewu ko kenn. Li ko booleeg ñëpp, li kenn ku ci nekk Jimbori da koy faral di wax, la nga baaxle lay ànd ak yow, la nga bon le nag moom yoonam nekku ci.
Jeex na.
Sëñ Tuubaa lii la waxoon. Waaye itam am na waykat buy wax ni am na waykat buy wax ni unzur ilal xawli wala lil xaayil bal xaqu saabitu walaw bil jaahil.
Commencé naa.
Waykat bi dafa ne bu la nit dee wax njariñ, del déglu waxam ja, donte ab màndikat mooy taxaw di wax ak yow lu lay jariñ, déglul waxam ja, mais bul xool màndem gi.
Yow moom
Mais nit day màndi rek nga ne du ma digal parce que màndikat la. On est dans quel pays?
Sénégal la.
On est dans quel pays?
Loolu sax dafa suul ay borom xam-xam yu bari, parce que léeg-léeg dañ lay jox ay xale, da ngay jàng daara bay bëgg a dee Aliou.
Way
Fii xam nga fii boo jàngee école daara yu mag yi, boo génnee duñ la jàngal, duñ la jàngal médecine. Ñële dañ leen di jàngal médecine, fii dañ lay jàngal micro rek. Boo ñëwee moo tax waxkatu diine yu bari boo leen joxee micro ñu bëgg koo lekk. Léegi ñenn ñi nga xam ne bëgguñoo wër ci géew yi di wax, dañuy dem ci koñ yi. Bu ñu leen joxee xale yi nga xam ne mënuñu sax kuus seen bopp, boo laalee kuus bi xale ba mën a fen ba dee dem ni yaayam laal nga kuus, ñu tuumaal la tëj la kaso. Ñi ci tëj bëri na. Bu ñu génnee ñu ne la bul fi waxati, aaya yépp ñu jël ko ñoox ko ci sa biir bi.
Sa xam-xam bi nga deyaaleeg moom. Gis nga fii dafa am benn système bu ñuy utiliser bu xam ni suñ ko bawul, suñ ko bawul. Yaa ngi dégg? Te Aliou, maa la wax benn affaire de, looy yedde waay Yàllaa la ci musal.
Yàlla la ci busal de, billaay wallaay.
Xoola fii, yonent Yàlla Muhammad rek la Yàlla may, amuloo lenn looy nettali ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te xam nga lan la? Daf ko wutal ay ndey, wutal ko ay baay.
Ba pare
Gisoo ko, buggul kenn jege ko.
ba pare na ko walaaw yaasimuka minan naas.
Yaa ngi dégg? Waa ok, mais lii nii ndax damay laaj lii ndax ak jullit la?
Dug njullite.
Non, bi mu sukkee ne leen maa ngi jéggalu. Xoola barki laa ilaha illallah. Est-ce que xam nga vidéo munu ma ko seetaan? Ni mu toogee noonu, xanaa xam loo ba mu nee leen maa ngi tuubal Yàlla, tuubal yonent bi, tuubal sëñ bi, booba la affaire ba jeex.
Non sax te ci kaw la toogoon, mais dafa wàcc ko ci suuf.
Waa mais dama ne jullit yi fa toogoon, képp kuy jullit nga yëg ko ak yëgoo ko, ruggeeku nga.
Mais Yàlla moo ñu ëpp yërmande.
Déedéet, bi mu nee maa ngi tuubal, mais Aliou jeex na.
Waaw, jeex na, Yàlla moo ñu ëpp yërmande balaa ñu ko
Ba pare ñoom waruñu ko woon publier di ko génnewaat, parce que noonu diine yi, noonu diine yi, noonu diine yi.
di ko ci yi la ñu sukkandiku.
Ba pare ñiy wax nii, ba pare am na nga benn waay mos na ma expliquer, ma weddi, mu jël ma dugal ma ci benn groupe, du ma tudd groupe bi. Groupe bi xam nga lan la ñuy waxtaanee Aliou? Wax yu bon, du ma tudd seen tur quoi. Maa mujjee génn ci groupe bi, ndekete groupe boobu am na. Xam nga gars yi ni ñuy def, day si biir groupe boobu day am ku porté comme Tiijaan di xas murit, keneen ki tamit porté comme murit di ko xas keneen.
Waaw, allahu akbar.
Billaahi wallaahi watallaahi, groupe ba dugal nañ ma ci.
Ba léegi muy dox groupe boobu,
Mi ngi dox, man maa génn.
Waaw, man de groupe ku ma dugal ma génn.
Déedéet, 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 daf maa wax ma weddi, mu ne ma dinaa fexe ba ñu dugal la ci groupe bi. Billaahi, sam benn grand Abdou Aziz Sylla seede la, damaa dem ba ci moom wan ko ko. Ndekete ñoom xam nga lan la, ñi kii day murit murit li, kii di tijaan tijaan li, pour bu ñu fenkalee ba ñun ñii ñëpp ñu commencé dalante, ñoom ñu rocceeku. Ñu financé la, ñi ngi fii.
mais ñooñu dañ leen waroon a identifier.
Mais ni dama ne nit moo ma dugaloon ci groupe bi, te man sax génnu ma de. Ñoom damaa jékki-jékki rek gis ñu génne ma, mais waa ji dafa ma wax ni ma lii am na, ma ne ko loolu amul, mu jël sama numéro dugal ma ci ñooñu. Ba tax na bu nit ñëwatee di wax ci Serigne Touba dara, yow bul tontu, du dëgg.
Jaru ko.
Ñooña la, ñooña gaa yooya la.
Sëñ Tuubaa
Yoroon naa sax seeni, xoolal sama portable, yoroon naa sax seeni vocal. Am na ñu fi nekk ñu xam ne xam nga lu ñu bëgg, mag ñi lañ bëgg a dindi fii ba mu set wecc ba pare.
Sëñ Tuubaa wax na ko bu yàgg. Waay waay, ma ngi
Parce que gis nga ñële ñi bëgg a xoola, ñi bëgg a yilif fii, nee nañ feek liggéeyu mag ñi gaa yaa ngi koy doxal, li ñu bëgg ci Sénégal du am.
mënta nekk. Waaw, non, du ma sa am parce que seen jafe-jafe
Xoola benn président Côte d'Ivoire dañ ko mës a laaj ne ko dëkk yépp, Henri Konan Bédié.
Konan Bédié.
Waaw, Konan Bédié. Xoola dañ ko laaj ne ko dëkk yépp ban dëkk nga bëgg a jiite, mu ne Sénégal. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne dañoo am kilifa, bu ñu la naree sonal rek da ngay dem ci seeni kilifa.
Wax ak ñoom wax jafay foofu toj
Waaw, tey jii loolu dañ na fi.
foofu.
Parce que Côte d'Ivoire gële ba mu koy wax booba Côte d'Ivoire tàkkul, mais ba Côte d'Ivoire tàkkee ñàkk kilifaa tax ñuy rayante ba ñuy lakk néew yi. Yaa ngi dégg? Te yu ndaw ndawaan yi bu ko xeeb daali, yaa ngi dégg, mooy garab gi nga xam ni mooy taal musiba gu ëllëg gi bi gaay yi féexloo. Lu leer laa la wax.
Yal na Yàlla dolli, yal na Yàlla dolli ñu sutura ci barkeb mag ñu baax ñi.
Waaw, waaw.
En tout cas ñu ngi koy ñaanal moom sëñ Modou Lo Ngabou moomu, suñu borom gën ko dolli sutura, yokk ko xolub muñ. Di ñaan itam jafe-jafe jooju ak ku ci mën a tax rek laale, yal na mujj sedd guy. Te itam noonu lislaam yi na ngeen dal rek, ñi nga xam ne ay noonu lislaam lañ, dal leen rek te xam ne yenent bi liggéey na, dara du ko yàq lim liggéey. Mag ñi ci Sénégal itam liggéey nañu, dara du yàq seen liggéey. Sëñ Tuubaa wax na ko bu yàgg, seytaane mucc na, moom mucc na ci mbiru seytaane. Ah donc nag bu kenn sonal sa bopp, toog leen rek jàpp seen jàmm.
Enregistré nit di ko laaj ay millions, indi indi ju dul jeex.
Donc yooyu yëpp ay chantage
Waxal rek, te mu njëkk la jox nga lekk, mu joxaat la nga lekk, nga bëgg sax si di lekk, nga mujjee lekk xaalisam publier ko.
nga bëggoon cee dëkk, bëggoon cee ne ko li may def nangam nangam, c'est grave.
Waaw, waaw, waaw.
Mais yal na Yàlla dolli ñu sutura ci barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu jàll ci suñu deuxième cas, mu ngi teel Nabou Dash Seynabou, soxna Seynabou, tur bu sell la am nag, soxna Zeynab. Zeynab su ma juumul bokk na ci leeru yenent bi alayhi salaatu wasalaam.